D'abord, li may njëkk su wax moom mooy, avant may ñëw si député sax, dama ñëw si monsieur le ministre Ousmane Sonko. Parce que dañuy waxante dëgg quoi. Di leen nuyu, du nuyu itam suñu président, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye. Tu vois, réew mi, ku wax ni ku toog si réew mi, ku mën a doon, bu nee réew mi dox na rek, day wax lu ko neex. Képp kuy Sénégal toog ni réew mi dox na, na fekk na yow chaque semaine ngay fayeeku sa salaire. Ñun fayeeku nu salaire, liggéeyuñu si gouvernement, liggéeyuñu si politique. Sénégal nag, bu nekkee 100 %, xool 90 % ay politiciens lañu quoi.
90 % yëpp
ay politiciens lañu. Ñoom bi ñu faloo, dafa am projet bu ñu tegaloon. Am état bi fi nekk, gouvernement bi dafa am lu ñu gëmloo woon. Man loolu laa jàpp si, loolu laa focus quoi. Réew mi doxul, c'est vrai, loolu dama koy wax quoi. Mais tamit faut pas profiter aussi yenn occasion yi du suxlu gouvernement pour indi ay problème. Man, je suis pas d'accord de ça quoi. Parce que tamit ñii, ñun ñoo leen fal. Ñun ñoo doon xeex ci mbedd mi. Ñoo wàccoon ci terrain bi xeex di guerre quoi. Mais xam nga moo ma jaaxal, Sénégal kañ la ñuy bàyyi xeex quoi? Régime bu ñëw xeex. Régime bu ñëw politique, problème, problème sur problème, xeex sur xeex, grève sur grève, marche sur marche. Sonko nag dafa am lu mu digoon. Moo tax ma ni ko gor sa wax ja. Li mu digoon Sénégal yi na ko def. La réponse est simple.
Lan la diggoon Sénégalais yi?
Digoon nañu bu toogee dina criminaliser góor jigéen ñi, jaay ko puu bi. Waa société mayonnaise. Maa ngi Touba sax ci langage bi quoi. Moom moo ko waxoon, gor sa wax ja. Gëmloo Sénégal ni député yi du ñu dawal oto ay millions. Mais député yi ma gis léegi, lu ñu dawal oto ñaata millions? 60 millions, 50 millions. Mais réew mi métti na de. Ba Sénégalais yi dañu sonn de, du ma la nëbb de. Mais dañuy muñ ndax ñoo leen fal. D'accord naa ñu gunge leen ba si kanam, mais bu ñu gisee dëgg da nga koy wax. Man bokk maa ñi nga xam dañuy far si politique, dañuy far si koo xam ne duñ ko wax dëgg. Te du ma la nëbb de. Gis nga Pastef daf si bëri ñoo xam ne ni ay wéef la ñuy waxee. Affaire bi man Sénégal, xool xaalis bi nekk lu ñu war a séddoo. Orange moo ne kii Wave kee bàyyi kële nga xam lu ñu soxla. Ñu wàññi nu courant bi, wàññi lu ndox bi, dund bi, ñëpp wàññi location yi, locataires yi. Ñu xool étranger yi ñoom nan la leen di focus, ñu mën a am suñu intérêt yi. Ñu xool Sénégal yi nekk Europe nan la leen.